Mucc des na ci moom. Su ci bëggoon a mucc dëgg moom, lu miin miin dara buñ ne ko lool du sunna, lii la sunna wax, mu daal di bàyyi loola. Ak donte nag nit ñi dañ ko cay xoolee naan kii daa soppi diine ma, kii daa mel ne, kii daa mel na. Ndax nit ñi moom dafa mel ne dañoo dajal diine ba lu ñu xamul rek ne lu bees la. Man nga ne lu bees ci man la ndax xaw ma ko woon, waaye nag du lu bees ndax mi ngi fi woon. Ginnaaw gëm nga ne diine yu xamoo lépp, ah kon boo ci gisee loo xam ne mosoo koo gis rek nga daal ne lu bees la. Kon li muy tekki mooy dafa mel ne yow xamoon nga lépp. Man nga nag lu bees ci man la, kooku moom man nga ko wax. Wa ma unzila min qablik, nee na ñooñu itam dañuy dëggal li ñu wàcce woon ci ay téere yu la jiitu yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Téere yi la fi jiitu woon lu mel ne Tawraat ak Injil, diine yooyu yépp ñoom dañ koy dëggal ne ci Yàlla la bàyyi ko woon. Donte nag ñi ko yore léegi moom soppi nañ lépp moom, waaye nag cosaanul diine ji moom wér na ne ci borom bi tabaraka wa taala la bàyyi ko woon. Loolu jullit moom daf koy gëm, daf koy gëm. Bokk na ci seeni melokaan itam wa bil axirati hum yuqinuun, ñoom day yuqinuun, dañuy wóolu, dañuy am yaqin, ngëm goo xam ne amul benn sikki sàkka ci lay xew àllaaxira, muy dund ba nga xam ne beneen dund la bu ñuy dund gannaaw dee, ak la fa nekk ci réglé bu ñuy réglé, ak la fa nekk ci yool bu ñuy fay ku defoon lu baax, ak mbugal mu ñuy mbugal ku moyoon Yàlla. Loolu lépp moom ñi ragal Yàlla dañuy xam loola, wóolu ko, duñ ca am lu ñuy sikki sàkka, duñ ca am lu ñuy déngi-déngi, ndax dañ koy gëm-gëm goo xam ne gu mat sëkk la. Mu ne nag ulaika, ñooñu mu limal melokaan yii nag, xam ne dañuy gëm kumpa lu ñu gisul, waaye xibaar nañ leen ko ci xibaar bu wér. Dañuy taxawal julli ca na mu gën a mate, dañuy génn ci seeni alal di joxe la cay àq Yàlla ak seen àqi bopp ak seen àqi njaboot ak àqi faqiir yi ak miskin yi, ndax wa fi amwaalihim xaqun, alal ji nga yor moom moo ko yow kepp, ay àq da cee nekk, ñu génn ko. Ñu gëm itam alquran ak sunna ne ci suñu borom moo ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm itam téere yi jiitu woon, wóolu ne àllaaxira dafay ñëw te mbooleem lañ fa wax itam day am. Suñu borom ne ulaika, ñi yor melokaan yooyu day, ñooñu day ala hudan, ñooñu day ñi ngi ci ak njub, ndax am boole nañ al iman wal amalu saalih, boole nañ al iman wal amalu saalih, te amanu wa amilu saalihat la borom bi wax, man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun. Kon ñoom gëm nañ, ndax yuminuun, taxawal nañ julli, joxe nañ asak, kon boole nañ al iman wal amalu saalih. Kon ñooñu am nañu istiqaama, maanaam ñi ngi ci ak njub, ñi ngi ci kaw yoon bi borom bi tabaraka wa taala tëral, yoon woo nga xam ne ku ko topp ci texe la la jëme. Moo tax mu ne ulaika ala hudan min rabbihim, ñooñu de ñi ngi ci njub gu bàyyikoo ci seen borom. Wa ulaika, ñooñu itam nag hum al muflixuun, nee na ñooñu day ñoom rek ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy texe, ñoom rek ñooy yooyoo texe. Texe mooy tabbi aljanna gannaaw boo muccee ci safara. Fa man suxsiha ani naar wa udxila aljanna faqad faaz, faqad faaz. Koo xam ne soril nañ la safara ba noppi tàbbal la aljanna, texe nga. Kon dañuy mucc ci safara ba noppi tabbi aljanna, loolu mooy alfalaax. Borom bi nee na ñooñu day yor melokaan yooyu, ñoom danañu am loolu bu ëllëgee. Kon ci aaya yi borom bi tudd na ci melokaan yi ñi ragal Yàlla, ci ne dañuy gëm alxaybu, dañuy taxawal julli, dañuy joxe asak, dañuy gëm li Yàlla wàcce ci ay téere, dañuy gëm kërug alaxira ak la fa Yàlla xibaare lépp. Borom bi nee na ñooñu ñoo nekk ci ak njub, ñooy texe ci àdduna, ci laab, ci amuk dal, ci alaxira itam ñooy texe ci tabbi aljanna gannaaw buñ muccee ci safara. Kon aaya yi danañ ci jànge ne day woo ñi gëm Yàlla, di leen xemmem loo ci ñu melowoo melokaani ñi jub te nar a texe bu ëllëgee, mooy melokaan yooyu mu tudd foofu, ngir ñu sóobu yoon woowu nga xam ne ku ko sóobu day sa àdduna dafay texe, sa àllaaxira itam dafay texe. Inna alladina kafaru, borom bi nag ne ñi nga xam ne nag dañoo weddi. Al kufru li muy tekki ci luxa mooy nëbb, mooy muur dara, ak taxbiya mooy nëbb, mooy muur. Moo tax sax baykat ñu di leen tudde al kuffaar. Waaw, Daal koy maasale. Xam nga kon day mel dañoo nëbb jiw wi. Ajabal kuffaara nabatuhu. Ajabal kuffaar, kuffaar boobee firiwul ay yéefar, ay baykat lay firi, boobu ne ci suratul Fath, firiwul ay yéefar, waaye boobu maanaam luxa bala, luxa bala. Amaa nag bu dee shar'an nag li muy tekki moom mooy koo xam ne dafa weddi li nga xam ne dafa weddi Yàlla, gëmul Yàlla, gëmul itam li nga xam ne moom la yonent yi indi. Am na lum ca weddi wala lépp la weddi, lu mu ci mën a doon rek, boo ci weddee lenn rek kaafir ngay nekk, boo weddee lépp it kaafir ngay nekk. Mu ne inna lazina kafaroo, ñooñu nga xam ne nag dañoo weddi yonent yi, ne Yàlla yónniwu leen, weddi sax Yàlla, ne sax Yàlla amut, wala su Yàlla amee yónniwul kenn, waxul dara, daf ñoo bàyyi noonu rek. Mu ne ñooñu sawaun alayhim, nee na ñooyam ci ñoom, a andartahum, ndax xupp nga leen, ndax ragal loo nga leen mbugal fa muy mujj ak ñoom, ragal loo nga leen seen kéefar gi ak seen tooñ gi mu nekk fa muy mujj ak ñoom, am lam tuntirhum, wala ragal loo woo leen ko, ñoom laa yuminuuna, duñu gëm. Maanaam ñi weddi dëgg, nee na ñooñu nga xupp leen, ragal loo leen, ne leen mbugal kéefar gi ngeen ne ci mbugal lay mujj ak yéen, nga def ko ak nga bañ ko def, nee na ñooyam ci ñoom. Waaye nag te yow da nga koy def rek ngir comme borom bi daf laa diggal ne da ngay jottali, moom jottali ñëpp rek. Waaye am na ñoo xam ne boo leen jottalee itam ñoom du tax ñu gëm, waaye nag du tee kii jottali moom day jottali rek. Gis nga ñu doon wax na naan lima ta'isoona qawman allahu muhlikuhum aw yu'azibuhum azaban sadidan qalu ma'ziratan ila rabbikum. Ñu ne ñun dañuy dogal sunu ngànt suñu digganteeg suñu borom, maanaam daal dañ naan sama jaan wàcc na daal, damay wàcce sama jaan daal, maanaam bu may gannaaw Yàlla yónni na ma ci nit ñi daal naa wax ak ñëpp rek, donte leer na may kii su ma ko waxee dugg naa ko wax rek mu dégg, ndax man sama jaan wàcc. Waaw, te itam nag sax man na caa amit nag ñu gëm, waaye ñi ci dul gëm moom Yàllaa ko xam, mais yow man ngaa defe ne kii du gëm fekk mu mujj gëm. Ndax saxaaba yi noonu lañ daan waaroo ci Omar ibn Xattaab, defoon nañ ne du gëm mukk. Omar ibn Xattaab nga lislaam tàmbali na 6 at, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci Makka di ko woote, mais Omar moom bañ, waaw, bañ gu dëgër sax boo xam ne saxaaba yi moom daanaka xawoon nañ seen naagu sax, waaye gis nga ko bi Yàlla ubbee xolam mu gëm, daraja bi mu am ci lislaam ak li mu liggéeyal diine lépp. Kon booy woote moom yow wooteel rek. Mu ne ñooñu xatama allahu ala qulubihim, nee na ñooñu day Yàlla dafa tëj, dafa kaste seeni xol ba duñu mën a dégg diine déggub jariñu, maanaam mën a comprendre li diine ak tafaqquh fi diin duñ ko mën a def. Xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, borom bi tabaraka wa taala tëj na itam seenub dégg, duñu mën a dégg dëgg, maanaam bu ñu déggee dëgg seen xol da koy récité, du jàll. Wa ala absaarihim xisaawa, nee na seeni bët itam ak muuraay moo ci nekk ba duñu gis dëgg, maanaam bu dañ jàkkaarloo dëgg gi mais ñoom nañ koy gisee du doon dëgg ci ñoom, dañ gis dëgg waaye ñoom nañ koy gisee ñoom dañuy jàpp ne du dëgg. Kon seeni bët dafa muuru ba mënuñoo gis dëgg gi, maanaam mënuñu koo gis, mën a gisoog mën a xam ne lii dëgg la ñu mën koo jariñoo. Walahum, mu ne ñooñu day ñeel na leen azabun azim, mbugal moo xam ne mu màgg la, moom lañ nar a dajeel bu ëllëgee. Kon suñu borom bi mu tuddee comme ni alquran di waxe rek, su defee tarxiib xemmem loola, day def tarxiib ragal loola. Bi mu njëkkee tudd melokaani ñi gëm Yàlla ak fa ñuy mujj, tudd na itam melokaani ñi wedd Yàlla. Moo tax gannaaw bi mu tuddee melokaani ñi gëm Yàlla te ragal Yàlla, wax ne ñooñu ñoo gindiku, ñooñu ñooy texe. Gannaaw ba tudd na itam melokaani ñi weddi Yàlla te réer, wax ne ñooñu ñooy ñi perte. Mu wax ne ñooñu préparé wuñu pour gëm, amuñu préparation pour nangu ak ngëm, ba tax na waar leen ak bañ leen a waar ñooyam, ndax borom bi tabaraka wa taala tëj na seeni xol ba pare bu dutuñu mën a dégg déggu diine, seeni nopp itam du mën a dégg dëgg, seeni bët itam mënta gis dëgg. Li ko waral nag mooy seen rëy gu ñu rëy ak dëng gu ñu dëng ak të gu ñu të ak nuur gu ñu nuur ci kéefër, Loolu moo leen yóbbee ñu yeyoo mbugal moo xam ne mu màgg la. Borom bi tabaraka wa taala daal di àtte loolu ci ñoom. Te loolu mooy àtte borom bi tabaraka wa taala ci képp koo xam ne dëng nga, nanguwoo jël dëgg rek, daf lay daal di xañ dëgg googu, dootoo ko mën a jariñooti. Ay kon danañ ci jànge ne mi ngi leeral sunnatullahi taala fi ahlil inaad, maanaam yàlla aw doxaliinam digganteem ak ñi të dëng, nangu ñoo nangu dëgg, ñooñu da leen di xañ ak njub, da leen di xañ ak njub. Lu leen koy xañee mooy seen yëgukaay yi nga xam ne ci lañ waroon a jaare xam ak njub, yooyu dul doxati, maanaam seenum xel duutu xalaatati xalaat bu jub, seeni nopp duutu nangoo dégg dëgg, seeni bët itam duutu nangoo gis dëgg. Su ko defee kon jumtukaay yooyu nga waroon a jëfandikoo pour xam dëgg marsatul pour ñoom. Moom la borom bi naan lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Gis nga am nañ ko mais mënatuñ ko utiliser, yàlla taatil na ko, paanal na ko. Su ko defee nag ñooñu dutuñu amati ak njubati. La ko waral nag mooy ba ñuy doog a dégg dëgg ga te jumtukaay ya nekkoon fa dara sikku ca woon, nanguwuñ ko woon a utiliser pour nangu ko, dañoo bañ. Dégg nañ ko xam ne mooy dëgg mais ñu bañ, ñu bañ. Bi ñu xas xaree bañ nag, borom bi far daal di yàq seen jumtukaay ya nga xam ne moo waroon a mën a xam dëgg, marsatul léegi. Kon borom bi tudd na foofu ñaari catégorie, tudd na ñi gëm yàlla dëgg-dëgg, tudd na fi itam ñi weddi yàlla dëgg-dëgg. Xam nga nit ñi moom ñetti catégorie yi muy bëgg a wax rek ñoom ñoo fi am. Jullit dëgg moo am, ak yéefar dëgg, ak naafeq. Jullit dëgg moom biram leer na, gis nga ko, wax na ko, wax na fa ñuy mujj, wa ulaika humul muflixuun. Yéefar dëgg itam biram leer na, ñoom ay détails doo ci sori, ñooñu wax la fa ñuy mujj, wala hum azabun azim, ci mbugal mu mag la ñuy mujj. Léegi nag ki ne ci diggante bi nag mooy naafeq. Am na wet goo xam ne da koo sédd ñi gëm yàlla, muy wetu bitteem ci kaw, ci kaw ngëm yàlla lay déclaré, waaye ci biir bi nag yéefar yi la ko àndal, ci biir bi moom kéefar la. Moo tax mbiram naqaree xam. Moo tax aaya yi ñëw yu baree baree bari yépp mbirum naafiq la ci borom bi tabaraka wa taala di wax. Alquran ba muy jeex nag génnul ñetti catégorie nit yi, al mu'min wal kafir wal munafiq, génnul ñaari. Muy nag wa min annaasi, am na lenn ci nit ñi, du nit ñëpp de, waaye am na ci nit ñi man yaqulu, koo xam ne day wax ne amanna billah, wala ñoo xam ne dañuy wax ne gëm nañu yàlla, dañuy wax ne gëm nañu yàlla, dañ koo wax, kon loolu ci bitti la. Wa bil yawmil axir, dëggal nañu itam bis bu mujj ba, gëm na ne yowmal xiyaam dina ñëw. Am na ci nit ñoo xam ne loolu la ñu wax, nee na ñoom gëm nañ yàlla, gëm nañ yowmal xiyaam, waaye suñu borom nee na wa ma hum bi muminin, nee na ñoom day gëmuñu, gëmuñu dëgg dëgg ngëm lañ gëm dëgg, borom bi nee na defuñu ko, defuñu ko. Nee na nag yuxaadi'uuna Allah, nee na dañuy jéem a nax yàlla ci feeñal gi ñuy feeñal ngëm ba noppi di nëbb kéefër. Walladina amanu, di jéem a nax itam ñi gëm yàlla pour ñu boole leen ci seen bopp. Waaw, ndax wax nañ leen ne gëm nañ yàlla, bu ñu waxee laa ilaha illallah ñu wax ko, bu ñu dee julli ñu ñëw di julli. Waaye borom bi nee na wama yaxda'uuna, naxuñu illa anfusahum, lu dul seen bopp. Nee na yooyu ñu defee ne yàlla la ñuy jéem a nax, wala ñuy ba defee ne buñ ne bu ñu wanee ne gëm nañ yàlla, la muy defal ña gëm yàlla dana leen ko defal. Ne la yàlla daal moom xamul li ci biir, buñ nee rek gëm nañ yàlla comme ñëpp di wax laa ilaha illallah, yàlla lim dig ñi gëm yàlla ñoom dana leen ko defalaale. Jullit ñi itam danañ leen boole ci seen bopp, mbokkoo leen, musal seen alal, musal seen bakkan, musal seen lépp, seenu der. Parce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne umirtu an uqaatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa allah fa ida qaaluha asamu minni dimaahum wa amwalahum wa xisaabuhum ala allah. Dañ maa digal ma xeex ak nit ñi ba ñuy wax laa ilaha illa, suñ ko xasee wax nag léegi seeni deret ak seeni alal amatuma droit laal ko, xisaabuhum ala allah, léegi nag seenu réglé ci yàlla lay dellu. Kon ñoom suñu nee laa ilaha illallah, suñu wootee ne gëm nañu yàlla, di jéem a nax ñi gëm yàlla pour ñu boole leen ci seen biir, waaye suñu borom nee na seen bopp la ñuy nax. Ndax wax googu ñuy wax ne gëm nañu te gëmuñu, nax yooyu musiba moom leen nar a jural ci seen bopp lay dellu si. Waaw, dañoo jàpp ne musibam nax mi ñoom ci ñi gëm yàlla lay dellu, waaye musiba mi ñoom ci seen bopp lay dellu si. Waaw, taudu alayhim la ala allah wala ala rasuli, seen nax yooyu ci ñoom lay dellu, delluwul ci yàlla, delluwul ci yonent bi, delluwul ci ñi gëm yàlla. Waaye nag wa maa yash'uruun, Yëguñu ne nax yooyu ñuy naxe ñoom mujj ga ñooy dajeeg moom, lam leen nar a jural bu ëllëgee te mooy mbugal, xamuñu ko. Mu ne ñooñu nag ci xulubihim maradun, nee na seen xol yi feebar moo ci ne, feebaru sikki sàkka, feebaru nafiq, feebaru metit ci di ragal seen mbir feeñ. Parce que nafiq itam fu ñu mas a toll, rawatina nafiq yi nekkoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ngi tiit defe ne ab aaya dana wàcc rek jaar ci seeni tur. Waaw, boobu moom fu ñu mas a toll nafiq yi ñi ngi tiit rek ab aaya wàcc feeñal leen tudd seeni tur. Njàqare loolu ñuy nekk itam feebar la mu ne ci seen biir xol. Mu ne walahum azabun alim, ñooñu mbugal mu metti mooy li nga xam ne moo leen di xaar bu ëllëgee. Lu leen ko yóbbee bi ma kaanu yaksibuun, ci nekk gi ñu nekkoon nag di weddi, di ñàkk a gëm yonent yi, ñàkk leen a dëggal, ba noppi di wane ci kaw ne dañoo gëm, loolu moo leen nar a yóbbee mbugal moom. Su borom kon bi mu tuddee melokaani ñi nga xam ne dañoo gëm gëm gu mat sëkk, tudd ci seen wet melokaani ñi nga xam ne dañoo weddi weddi guleer nañ, tudd na naafiq yi nga xam ne nag dañuy déclarer ngëm ci bitti te yore kéefar ci biir. Ñoom ñoo yées yéefar yi, ñoo yées yéefar yi, ndax yéefar yi moom seen biir teer naa leer, nga daal di xam ni ngay jëflanteeg ñoom. Suñu borom ne am na ci nit ñi ñoo xam ne ay naafiq lañ, dañuy woote ngëm yàlla ci seenu làmmiñ, waaye nëbbu kéefar ci seeni xol. Nee na ñuy jéem a nax yàlla ak ñi gëm yàlla ci seen naafeq googu, te xamuñu ne mujjug seen wor yooyu ak seen nax yooyu la mu nar a jur ci résultat ci seen kaw lay delsi. Kon seen bopp la ñuy nax, waaye naxuñu yàlla, mënuñ koo nax, naxuñu itam yonent bi, naxuñu itam ñi gëm yàlla. Waaye nag xamuñu loolu, xamuñu ne mbir mi ci seen bopp lay dellu si waat. Suñu borom xam ne ne ñoom seeni xol day feebar moo ca ne, feebaru sikki sàkk. Borom bi tabaraka wa taala dolli leen feebar boobu gën a yokk, mbugale leen ko ci àdduna, ba noppi nag tëkku leen ci mbugal mu metti alaxira ngir wedd gi ñu weddi. Wa ida qila lahum la tufsidu fil ard, nee na naafiq yooyu ne bu amee ñu gëm yàlla ñu leen di laa biire, gis seen yi ñuy def. Xam nga yow naafiq bi mënoo ko ne ab yéefar nga, mënoo ko koo wax, ndax kéefar gi ci biir moom yow mënoo koo xam. Waaye nag da nga gis muy def melokaan yoo xam ne moom leer nga ne daal lii moom du noonu. Su ko defee nag nga di ko laabiire nag naan ko bul yàq ci kaw suuf, parce que da nga koy gis muy rambaajee ka jaxase diggante nit ñi, lu ñuy wax lu nekk moom lu bon la cay wax moom. Waaw, moom ay waxam moom moo tax borom bi naan taarifuhum fi laxnil xawl, da nga leen xam ci seen dëngiinu waxin, seen waxin rek ci nga leen di xamee. Mu ne soo leen laa biir rek ne leen laa tufsidu fil ard, bu leen yàq ci kaw suuf. Yàq mooy di weddi wala di tasaare ak mooy lépp loo xam ne ak ndëngte la nga di ko encouragé, lépp loo xam ne lu baax la ngay découragé ñu koy def. Naa fekk loolu mooy melokaanam. Su ko defee ne soo ko laa biir rek mu ne la qaalu, ñu ne la innama nahnu muslihun, ñu ne la nun dañuy defar, dañuy defar. Te xamuñu ne defar mooy ngëm gu wér ak jëf yu baax, bàyyi sirk ak bokkaale, loolu mooy defar. Ñoom dañ la wax ne innama nahnu muslihun, nun de yàqunu, dañuy defar. Borom bi ne ala innahum humul mufsidun, ala yëgal ne innahum ñoom, hum ñoom rek al mufsidoona ñooy ñi yàq ci kaw suuf. Nee na ñoom rek nag ñooy yàqkat yi, képp ku mel ne ñoom yaay yàqkat. Walakin waaye nag laa yash'uruuna, yëguñu ne ñoom ñooy yàqkat yi, yëguñu ko. Parce que naafiq bi jàpp na ne li nekk mooy dëgg, yàqkat la waaye yëgu ko. Wa ida qila lahum, soo leen laa biiree ne leen waaw yéen aminu kama amana nnaas, te ngeen a gëme ni nit ñi gëme, comme ni saxaaba yi gëme. L'islam lu mu santaane lu mu metti metti, même bu wootee xeex ñi gëm yàlla dañuy dem xeex te dañ ciy sabar. Te naafiq nag moom bu ñu wootee xeex day wut ay ngant, day wut ay ngant, saxalat na amwaaluna wa ahluna, sunu alal ji, liggéey bi moo nu jàpp, njaboot gi moo nu jàpp, di wut ay lay. Borom bi ne yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim, la ñuy wax ci seen làmmiñ yi bokkul ak li nekk seen biir xol yi. Soo leen ne gëm leen ni nit ñi gëme, aminu kama amana nnaas, xaaloo ñu ne la waaw anuminu kama amana sufaha, da nga bëgg nun nu gëme comme ni borom xel yu gàtt yi gëme.
Ñoom daal nee na ngëmu ko yeewu lañ gëm ñoom, maanaam lu ci neex ñu jël, lu ci metti ñu ba. Waaw, waaye nit ñi nga xam ne dañoo gëm rek moom jël lépp moom, nee na ñooñ ñu dese lañ, nee na ñooñ dañoo nitewut. Waaw, ñooñu ay sufaha lañ leen tudde. Ba léegi am na ñoo xam ne loolu lañ ko jàppe, ñoo xam ne daal diine intellectuel lañ yore, seen diine daal du leen yàqal dara ci seen intérêt àdduna, ay intérêt banque ak ay riba ak ay lu ñuy lebleeg yooyu yëpp moom dañuy jël moom. Nee nañ yooyu moom ñi koy bañ mooy ñi yeewuwut rek, dañoo yeewuwut. Waaw, loolu lañ koy tudde. Boo dee da ngay bañ yooyu, dañ naan da ngay yeewuwut. Moo tax ñu ne anuminu kama amana sufaha, ndax da nga bëgg nu gëm comme ni gaa yu gàtt xel yi gëme. Borom bi ne ala innahum humu sufaha, nee na ñoom ñooñu ñooy ñi gàtt xel. Safih mooy ku bu xelam matut, koo xam ne xamul nu muy doxale ay mbiram, laa yuxsinu tasarruf wa tadbir. Moo tax sax alquran di wax naan wala tu'tu sufahaa amwalahum. Soo amee mbokk mu nekk safih, ñooñu seen alal dañ ko war a récupérer, alxajr. Loolu lu ñuy jàng ci fiqh la, mooy koo xam doonte moo liggéey alal ji ba am ko, mais mënu koo seere. Am na ñoo xam ne mënuñoo seere alal, bu ñuy jënd sax dañ leen di nax, wala ñu jënd lu amul njariñ. Su ko defee kooku bu fekkoonte ne l'islam mooy atte, xaadi bi day daal di mujj confisquer alal ji, woo mel ne mbokkam moo xam ne moom lay wax ne yow yaa koy seere léegi. Léegi ne waa ji léegi loo bëgg rek ñëwal ci diw mi wax ko, xam ne mooy ànd ca marché ba, bu dee xotti mbubu sax moo koy xool ba waxaaleel ko bam kii, waa ji dem ñëw fay. Buy dee jënd kër noonu, lu muy def noonu, képp ku jaayanteeg moom wala nga jëndanteeg moom te waajooje fekkewu ko, loolu dañ koy annulé. Loolu la ñuy tuddee safih pour sàmm alal ji, parce que alal ji dëgg la yaa ko liggéey, mais alal ji mooy liy doxal àdduna, duñ la ko bàyyee nga di ko yàq, parce que boo ko yàqee yàq gi day yeggaale ci ñëpp. Waaw, gis nga l'islam kon moom ni muy seeree àdduna, duñ ne rek waa ji moo liggéey àllam muy noos. Gis nga benn waay boo xam ne léeg-léeg benn bis mu dépensé ci loo xam ne kenn xamul lu toll, wala dem di carte ay millions ñu koy gagné millions ci benn place, toujours mi ngi am. Waaw, dem di carte ay millions, kooku bu doon l'islam comme loo ne ci xalaatam, alal ji dañ koy bloqué. Léegi kenn koy seere rek, lu mu soxla rek bu ko waxee ba muy lu ñor, kooku dem fay jox ko loolu. Bu ko jaayee comme ko jaay itam, njaay ma bu ca waa ji àndul dog, parce que mën nga ko jëndal dara mu dem jaayaat ko, jaay ko ci njaay mu yomb. Waaye njaay ma ku ko jënd itam dañuy lekk lar ni ku ko jënd te waa ji yëgu ko, njaay mi buñ ko yëgee dañ koy nangu, da ngay ñàkk. Safih nag mooy ku mel noonu. Borom bi nag ne ñii nag ñooy safih dëgg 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 nag, parce que ñi nga xam ne mënuñoo doxal seen mbir yi àdduna, ndeg ñooñu la ñu tudde safih. Ki nga xam ne mbirum diineem mënu koo doxal, mooy di déclarer diine ci kaw ba noppi nëbbu kéefar ci biir, kooku moo gën a nekk safih ñépp. Waaye borom bi nag ne walakin laa ya'lamun, waaye nag xamuñu ko ñoom. Ñoom defe nañ ne ñoom ñooy yow, defe nañ ne ñoo nite, fekk na ñooy ñi gën a gàtt xel ñépp. Suñu borom kon aaya yooyu mi ngi ci xamle mbirum naafiq, ne boo leen ne bu leen yàq ci kaw suuf ci di defuk naafiq ak di ànd ak yahood yi ak yéefar yi, parce que naafiq yi yahood yi lañ daan àndal, yahood yi lañ daan xaritool. Nee na dañu daan lay tontu ne la waaw nun de dañuy defare rek. Borom bi nag ne ñoom loolu ñuy tudde ak defare moom ci boppam nag loolaay ak yàq, loolaay ak yàq, waaye da xamuñu ko ñoom, ndax li seen xol tilim, seeni xol feebar, moo tax bu ñu nekkee ci ak dëng du ñu xam ne loolu mooy ak dëng. Mais soo leen ne gëm leen comme ni saxaaba yi gëme yu dëggu yi, mel ay Aboubacar ak Omar ak Ousmane ridwanullahi alayhim ni ñu gëmee, te ngeen a gëm gëm gu mel noonu. Ñu ne waaw da nga bëgg nu gëm ngëmug ñi nga xam ne dañoo gàtt xel, dañoo yewwut. Borom bi ne ñoom kay ñooy ñi nga xam ne ñoo gàtt xel, ndax defuñu loo xam ne dana leen mën a musal ci mbugalum safara bu ëllëgee. Ba tey mi ngi wéy rek di wax seeni melokaan de ñoom naafiq yi, ndax dañoo neexu la xam. Mu ne wa ida laqu allazina amanu, nee na bu ñu dajeeg ñi gëm yàlla ñoom naafiq, bu ñu demee ci milieu boo xam ne bu ñu gëmee yàlla la, qaalu amanna, ñu ne gëm nañu. Lépp lu fay tegtale ngëm, lu fa nit ñay wax ñoo koy dàq wax, ñoo koy dàq discours, bu laajee jooy sax ñooy dàq jooy. Waaw, qaalu amanna, nañ def nangam, nañ def nangam, di sóob nit ñi nag. Bu ñu demee ba dugg ca bu dee lu metti nag ñoom dootoo leen gisati. Waaw, dañuy suub, danoo war a xeex, danoo war a génn mars, danoo war a def nangam. Waaye bu ñu demee ba fitna nar ca am, da ngay xool xool dootoo gisati kenn ci ñoom, dootoo leen gisati, dem nañ seen yoon. Wa isaa xalaw, nee na bu ñu wéetee nag ila shayatinihim, ci seen seytaane ya. Te nee na seytaane mooy képp ko sori aw yiw rek jegee lu bon, képp ko sori lu baax jegee lu bon, du defar day yàq, moo xam nit la wala jinne la, kooku mooy seytaane. Seytaane fonction la. Iblis moom iblis la tudd, moom nag comme moom fonction boobu moo ca jiitu nag, moo tax bu ñu nee seytaane rek moom moo ko moom, waaye nag du moom dong, du moom dong du seytaane.
Seytaane ab liggéey la rek boo xam ne képp ku cay liggéey noonu ngay tudd. Képp koo xam ne daal da ngay tasaare ak mbon di yàq, doo def dara lu baax, kooku melokaanu seytaane nga. Nii sax dañ ko da ngay dégg ñu ne yow mi seytaane rajim nga, bu ñu gisee ngay nga mel melokaanu garaaw a garaaw. Seytaane kon moom ku ne mën na koo doon. Iblis nag moom mu seytaane mu mag mi nag moom iblis la tudd moom. Mu ne la suñu demee seen seytaane yooyu mooy seen njiit yi, seen njiit yi ñu àndal ci kéefar, ñu ne leen waaw yéen jotaay ba jullit ña teewal la ngeen fa mbaadu da ngeen a bàyyi naa fekk doon ñu gëm yàlla léegi, loolu lañ leen di wax, yéen da ngeen a gëm léegi kon. Xaaloo inna maakum, ñu ne ah déet, ñun yéen lan àndal ba léegi de, yéen seytaane yi, yéen sunu njiit yi ci yéen lan bokk ba léegi. Ñu ne waaw kon lu tax ngeen doon wax nag li ngeen doon wax nag? Ñu ne innama nahnu mustahzi'un, nun kay dañ leen doon ñaawal, dañ doon ñaawal jullit ñi, di leen yëjji, di leen xeeb, waaw, ak di leen dugal nag, di leen dugal wax wax yu garaaw yoo xam ne ba jullit ñi jël fay engagement, nun suñu yoon nekku ci, ñun ñu génn ci. Mustahzi'un, al istihza mooy al istixfaaq wal istisqaar, mooy wayafal nit ki ak xeeb ko. Waaw, nee na loolu lañ ci doon dugg booba, waaye taxul ñu ànd ak ñoom. Borom bi ne allahu yastahzi'u bihim, nee na yàlla de moom jëppi na leen, yëjji na leen. Noonu ngeen xeebe ñi gëm yàlla bay wax ak ñoo yéen, wax ak ñoom lu ngeen gëmut, noonu la leen yàlla xeebe, noonu la leen yàlla ñàkkale solo yéen ñooñu nga xam ne ay naafeq ngeen. Wa yamudduhum, te dana leen yokk, dana leen tëbb fii tuxyaanihim ci seen mbewte gi, yaamahuun, ñu gëlëm, ngëlëm ca xol, ngëlëm ca xol. Alhama mooy kal umyu lil basar, bët ni muy gumba noonu la xol itam di gumba, xol bu gumba. Alhama yaamahuun mooy seeni xol dafa gëlëm, dafa gumba, xamuñu fu ñuy jaar ci ak njub. Mu ne ulaika ñooñu nag alladina ñooy ñi nga xam ne ishtaraw ad-dalala, dañoo jënde ak réer, dañoo weccee ak réer, dañoo weccee ak réer bil huda ci ak njub. Waaw, parce que dañoo xamoon njub ndax dégg nañ alxuraan di wàcc, alxuraan ku dégg muy wàcc ak njuba ngoog leer nañ, nga jël ko nag yow weccee ko ak réer, weccee ko ak réer, weccee ko ak cànkute, jënde ko ndax jàpp ne cànkute googu moo gën a andi intérêt yi àdduna. Am na ñoo xam ne dañ ne lislaam boo ci tënku dëgg dëgg ci li muy wax, sa intérêt yi àdduna yu bari da lay rëcc, yéefar yi dañ lay mere, daal lay jàppe ay noon. Amaa nag bu fekkente nag moom da ngaa déclaré jullit ñi rek ne gëm nga yàlla, waaye nag yéefar yi la ñu bëgg lépp nga di leen ca fekk, ndekk seeni agent secret luñ bëgg a xam ci jullit ñi nga di leen ko defal, dañuy jàpp ne say intérêt sa yépp lay dox moom. Te sax fi mu ne àdduna bi noonu lay doxee fi mu ne, dina place yi àdduna yii surtout autorité yeeg yooyu yëpp soo ci bëggee moom il faut nga ànd ak ñooñu, nga nekk franc-maçon wala nga nekk ñuy jàppalanteeg ñoom. Waaw, su ko defee ñu doog laa wóolu bu dul
am jënde ko intérêt yi àdduna.
Waaw, parce que ak franc-maçon boo ciy dugg loolu ngay wax, da ngay jaayante ñoom, da ngay jaayante la ñuy def, wane ne lépp luy affaire diine moom gëmatoo ci dara, affaire jikkoog affaire wëlër yooyu diine andi yépp yow gëmatoo ci dara. Waaw, ñoom daal lépp luñ la wax rek yow da nga ko def, donte sax dafa jëm ci saw xeet wala mu jëm ci say mbokk wala mu jëm ci sa intérêt réew, yooyu yëpp dootoo ko xoolati léegi. Muy nag wa maa kaanu muhtadiin, nee na ñooñee day gindiku wuñu, nee na ñooñee nekkuñu nit ñu gindiku, sóobu wuñu yoon woo xam ne dana leen mën a eggale ca fa ñu bëgg a egg ci diir bu gën a gàtt te ànd ñàkk ànd ak coono. Loolu mooy ihtidaa, ku gindiku yoon wam jaar day gaaw a yegg fa mu jëm te du sonn. Waaw, kooku mooy ku gindiku. Amaa ku réer nag du gaaw a yegg wala sax du yegg te itam ci coono lay dëkk. Ñooñu nag nee na ñoom wa maa kaanu muhtadin, gindiku wuñu. Ay yooyu kon borom bi tabaraka wa taala ba tey mi ngi ci xibaare mbiri naafiq, di melal seeni mbir ne ñoom naafiq yi seen naafiq gi ak seen mbon gi ñu bon ci biir tax na suñu dajeeg ñi gëm yàlla ci place dañ leen di xibaar ne nun day gëm nañ, gëm nañ yàlla, gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm nañ it li mu andi ci diine. Suñu wéeteeg seeni kilifa nag yi leen di fitnaal, kilifa yi yedd leen ci woote gi ñu ne déet, bu leen di yedd, nun kat yéen lan àndal ba tey, gëmunu mukk. Lañ doon feeñal ci ngëm kat dañ ko doon def rek pour bëgg a gën a am place ci jullit ñi, pour ñu bëgg ñu gën noo wóolu. Parce que am na jullit ñoo xam ne itam ñoom nit ñi ci kaw rek lañ koy xool, bu waa ji waxee ànd ak njàmbaare, ànd ak tàngoor, ñu ne diw mi moom jàmbaar la, nañ ko jox nangam, jox ko ay responsabilité, nañ ko jox mu jiite ko, na jiite sax mbooloo mi. Ah, xam nga ko su ko defee mu gën a am place nag, gën a mën a place ci gën a mën a yàq nag. Waaw, Moo tax ñu ne dañ leen doon ñaawal rek ak di leen jëppi ak bëgg gën a mën a am place ci seen biir. Borom bi ne ñoom ñooñu, looloo tax nag borom bi dolli leen ak mbewte, ndax lu ñaaw moom boo ko tuubut day jur lu ñaaw, da koy gën a yokk. Ak mbon boo ci nekkee, boo ci jógul day gën a yokk rek, day gën a yokk rek. Mu ne ñooñu kon ñu sori ak njub lañu, ñu sori ak gindiku lañu. Seen commerce boobu ñu def muy njub gi ñu jaay jënde ko ak kéefër ak wedd yàlla ak intérêt àdduna yuñ ci bëgg a am, nee na day amuñu bénéfice, amuñu bénéfice, ndax même loolu ñuy wut ci àdduna duñ ko am, te itam bu ñu dajeeg seen borom ci mbugal mu metti la ñuy mujj bu ëllëgee. Suñu borom joxe misaal ci ñoom, seen misaal ba tey naafeq, mu ne masaluhum, seen misaal, seeni melo ñoom naafeq, kamasali lasi stawqada naara, nee na dafa mel ne koo xam ne guddi dafa jot ñu taal ay mbooloo moo xam dañ doon dem ci àll, dem ba guddi jant soo, ñu daal di taal aw safara pour mu leeral la li. Falamma adaat ma xawla, nee na ba nga xamante ne safara wa leeral na li leen wër ba nag fépp leer, yàlla jekki-jekki rek yóbbu leer ga, zahaballahu bi nuurihim, borom bi tabaraka wa taala dal di yóbbu leer ga, wa tarakahum, mu bàyyi leen nag fii zulumaatin, ci ay lëndëm, bàyyi leen ci ay lëndëm, laa yubsiruuna, duñu gis, duñu gisati. Waaw, loolu borom bi misaal la ciy joxe ci mën a njub gi ñu déclaré, ngëm yàlla gi ñu déclaré, kooku dafa mel nag leer, ak leer taal nañu, parce que biñ ne laa ilaha illa ne gëm nañu yàlla, dafa mel ne taal nañu, leer gi wër leen, ñu ñëpp jàppee leen nit ñu baax, seeni alal ak seen deret ak seeni der ak lépp, bépp àq bu jullit ñu am rek ñu am ko, kon li leen wër leer na nañ. Waaye nag comme moom ak naafiq lañ lal ci biir.